أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة مع السلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Mbokk yi ci Yàlla, seen mbokk Imam Bari depuis Bordeaux ba léegi ci suñu dars bi nga xamante ne moom mooy alkabair, moom mooy bàkkaar yi mag yi nga xamante ni jullit bu ne war na ko moytu, war na ko wottandiku. Rawatina nag mbokk yi, mooy suñu jamono yi nga xamante ni moom mooy jamono fitna dëgg dëgg dëgg, mu doy waar lool. Ñu ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala, yal nañu Yàlla soril bàkkaar bu mag ak bu ndaw. Yal nañu borom bi subhaanahu wa taala musal ci li nga xamante ni moom mooy piège seytaane. Waaye yal nañu Yàlla xiir moom mooy ci tawxiid, ñu jaamu ko moom rek te dañ ko bokkaale ak dara ak lenn ak kenn. Waaye mu xiir ñu tamit mooy topp sunna yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, comme nu mu ko jàngale, waaye comme nu ko saxaaba yi déggee woon doon ko jëfee noonu, radiyallahu anhum ajmain. Di leen ñaanal saa su ne, fu jullit mënta nekk ñu ngi koy ñaanal borom bi subhaanahu wa taala. Yéen ñëpp, yéen ñi di ñu dégg ak ñi ñu déggul daal, mooy fépp fu jullit nekk ci kaw suuf ñu ngi koy ñaanal borom bi subhaanahu wa taala. Bu dee dafa feebar, yàlla na ko Yàlla may wér-gu-yaram. Allahumma ashfihi shifaan la yugaadiru saqaman. Allahumma fa anta shaafi. Yàlla, yow yaa am, yow yaa mën, yow yaay faje, yow daal yaay dogal, yaay def lu la neex. Borom bi subhaanahu wa taala, yaay borom yërmande, ñu ngi lay ñaan nga yërëm ñu subhaanahu wa taala ci lu feeñ ak lu nëbbu, fi sirri wal alan, zahiran wa batinan, fi dunya wal axira. Yal na Yàlla may wér-gu-yaram ñi feebar ñëpp, ak fu waaye am mën a am lu koy metti, lu mu yéeg ak lu mu yéegul, waaw, lu ndaw ak lu rëy, feebar bu mu mënta nekk, ñi nekk ci hôpitaux yi, ñi nekk ci kër yi, ak fu ñu mënta nekk, yal na Yàlla taxawu leen, sàmm leen, may leen wér-gu-yaram. Allahumma ashfihim jamian ya rabb. Ak fu jullit mënta nekk, nekk ci jafe-jafe, ci problème boo mënta nekk, ñu ngi lay ñaanal borom bi subhanahu wa taala mu taxaw la. Ñu ngi lay ñaanal borom bi subhanahu wa taala mu daal di nekk sa wallu, mu dimbali la, génne la ci problème yooyu ak jafe-jafe yooyu ak njàqare yooyu. Ndax nit dafa faible, nit am na fay toll ci yenn nattu yi, boo xawula, bu la Yàlla seytaane tuuti rek, di nga perte, di nga vraiment di nga perte bu rëy sax. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam doon na ñaan souvent naan: Yàlla, yow Yàlla, maa ngi lay ñaan bul ma seytaan, naam, lu toll ni ki tarfata ayn, bul ñu bàyyee suñu bopp. Naam, rabbana wala takilna ila anfusina tarfata aynin wala aqalla min dhalik. Yàlla nañu borom bi subhanahu wa taala sàmm, Yàlla bu ñu Yàlla seytaan, Yàlla nañu Yàlla suturaal fu ñu mënta nekk. Di ñaanal suñu mbokk yi gaañu yëpp, ñu ñu xam ak ñu ñu xamul bépp, macha Allah, ñi gaañu ñëpp daal ñu ngi leen di ñaanal, yàlla na Yàlla xare leen aljanna, yàlla na Yàlla def leer ci seen bàmmeel, def noflaay ci seen bàmmeel, daal leen dugal ñoom ñëpp aljanna firdaws. Ñun ñii tamit di leen fekki foofu du yàgg dara, ndax mbokk yi, comme nu ngeen ko xamee rek, kullu nafsin dhaiqatul mawt. Saa su ne daal Yàlla woon ñu mooy ay mandargaam, woon ñu ay siiñ yu ñu war a delloo ci moom. Waaye nag ñu gën a bari ci ñun tey ay silmaxa lañ, ñu bari, ñu gën a bari ci ñun tey dañoo tëx. Ndax silmaxa nekkul koo xam ne gumba la, maanaa du gis, waaye silmaxa bu gën a doy waar bu tax ñuy wax mooy silmaxa xol, koo xam ne xol bi dafa tëju ba mu fàtte borom bi subhaanahu wa taala, fàtte mission am ci kaw suuf. Moom daal lekk ak naan ak sëy, loo xamante ni bàyyi may sax dañ koy def, moom daal ci lool rek la nekk, waaye fàtte na lu taxoon ñu bind ko, mooy jaamu Yàlla. Moom moo tax te bés dina ñëw léegi mu jóge fi, waaye nag xamul kañ la, xamul tamit fan la, waaye xamul tamit naka la. Moo tax jullit bi saa su ne rek dafa war a fagaru. Naam, jullit warul bàyyeeku, saa su ne rek préparel mooy dellu bi nga war a dellu ci borom bi subhaanahu wa taala. Ndax yàgg nañ gis ñoo xam ne xamoon nañ leen, suñuy xarit, suñuy mbokk, suñuy morom, suñuy rakk, suñuy wayjur, ñoom ñëpp ñoo xam ne xëy na xamoon nañ leen, ñoo nekkoon ak ñoom ci kaw suuf. Tey ana ñu? Ñoom ñu ngi ci suufa suuf. Yal na Yàlla yërëm leen fa. Waaye ñu nit du yàgg dara ñu dem, ñu nit ay nettali rek lay doon, nit ñi di nettali mooy ñu nit jaaroon nañ fi. Waaye ki texe ci ñun mooy koo xam ne li taxoon Yàlla bind ko moom mu ngi ci, mooy mu ngi jaamu Yàlla, di góorgóorlu, di moytu bàkkaar ak di ci fexe wax dëgg Yàlla.
Mooy saa su ne rek di corriger boppam, fexe ba rëy du dugg ci moom, fexe ba moytu bokkaale, fexe ba moytu bàkkaar yu mag yi, waaye di góorgóorlu ci bàkkaar yu ndaw yi tamit. Mbokk yi, donc ñun ñi daal ñu ngi ñaanal jullit ñëpp, ñun it Yàlla nañu Yàlla may mujj bu rafet. Bés bu ñuy génn kaw suuf, fekk Yàlla kontaan na ci ñun, fekk wax dëgg Yàlla ay jullit dëgg lañ, comme nu ko Yàlla waxee: "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Waaye ngalawaay, bu ngeen di jóge kaw suuf, bés bu ngeen di malakul mawt di ñëw di leen seet si daal, ngeen di gaañu di dee, fekk na kat ay jullit ngeen. Yàlla nañu Yàlla def jullit dëgg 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 jullit. Mbokk yi, mbokk yi ci Yàlla, naam, suñu waxtaan wi tey thème la boo xamante ne moom mooy troisième bàkkaar bu mag boo xam ne tey ñu bari xëy na ñu ngi koy sàggane, wala sax ñu bari xamuñu ko. Moom mooy as-sixru, moom mooy njabar. Njabar nag daa doy waar, mbokk yi. Tey njabar daanaka néew na, wax dëgg Yàlla, du ma ne dëkk, ndax loolu sax c'est évident, waaye néew na tey kër gooy dugg lu dul di nga fa fekk koo xamante ni bu dul njabarkat, moom mu ngi connecté wu ak njabar. Xëy na am na luñ koy jox yu muy sangoo, xëy na am nañ koy jox yu muy takk, xëy na am na koo xam ne moom lay seeti, naam, bu demee ba toll ci ay diggante. Xëy na am na ay mbir yu mu def ci suufu lalam, xëy na am na ay mbir yu mu def ci ginnaaw këram, xëy na am na ay mbir yu mu def ci suufu garabam, xëy na am na ay mbir yoo xamante ne moom lay tuur, mu ngi sacrifier di tuur deret, wala boog di jël moo xam soow di ko tuur. Ndax lan mooy kani di a soxla protection, waaye di soxla tamit njariñ. Ñu xam ni loolu lépp ci bàkkaar yu mag yi la, mbokk yi. Njabar, dem ci njabarkat, wala boog njabar moom dafa xaram. Am na njabar boo xam ne day génnee nit sax far ci lislaam. Njabar yëpp ñoo xaram, ndax as sixru, comme ni ko borom xam-xam yi waxee, Cheikh Uthaymin rahimahullah di ko expliquer, mu ne ibaratun an aqdin wa qiraat wa nafatat yatawassalu biha saaxiru ila al idrar bil masxuur, fa minhu ma yaqtul wa minhu ma yamrad wa minhu ma yadhabu al aqla aw ma yudhibu al aqla, wa minhu ma yaqtul wa minhu ma yudhibu al aqla. Nee na wa minhu ma yujibu al aqd, yaani taalluq al insan bi gayrihi taalluqan shadida. Naam, wa minha ma yujibu sarf, yaani insiraafuhu an gayrihi insirafan kamilan, fa huwa anwaun waliyadu billahi taala, lakin kulluhu muharram, lakin kulluhu muharram. Wa qad tabarra'a annabiyu sallallahu alayhi wa sallam mimman tasaxara aw suxira lah. Wa minhu ma yusilu ila al-kufr. Naam, fa ida kaana as-saaxiru yatawassalu ila sixrihi bil arwaaxi ash-shaytaaniya, yataqarrabu ilayha wa yatacabbadu laha hatta tutia, fa hada kufrun la shakka fihi. Kon njabar, mbokk yi, dafa bëri ay façon. Am na njabar woo xamante ni, mbokk yi, njabar mooy mu ngoog, mën na nekk ci ay pas-pas, ay mbir yu ñuy jàng, ay mbir yu ñuy wax, ay mu ngoog, ay në yu ñuy def, ay waaw, di wax, di takk ay mbir, di tufli. Gis na yooyu yëpp. Am na ci njabar yoo xamante ni day reyaate, am na njabar boo xamante ni day joxe feebar, am na njabar boo xam ne day tàggali mooy xelu nit, am na njabar boo xamante ni day boole, bi maanaam day forcer, mooy pour lan? Mooy diw bëgg nit par force. Gis nga yooyu da nga koy gis. Wala njabar boo xam day tas, njabar boo xamante ni day dem ba yóbbee nit mooy mu daal di weddi, mu nekk yéefar dëgg-dëgg yéefar. Mooy rawatina nag, mbokk yi, bu demee ba nga xamante ni mooy nekk na ak connexion ak seytaaneem, waaw, jël li Yàlla moomoon mu daal di ko koy jox. Moo tax, mbokk yi, ma ne tey néew na kër goo xam ne da nga fay dugg, di nga gis koo xamante ni bu demul ci njabarkat day woote. Waaw, ñoo xamante ni mu ngoog, ndax commerce am day dem ci njabarkat, koo xam ne ndax tukki day dem ci njabarkat, mooy seetkat wala gisaanekat. Tey nga xam ne mu ñu dem ba dañ koy publicité, waa nga xam ne yooyu dañ ko waroon a làq sax. Yooyu mooy léegi nag booy jaamu Yàlla sax yow yaay làqatu quoi. Nga gis dañ koy publicité, joxe ay numéro téléphone ci télé bi, ci rajo yi, naan diw mën naa lii, ay nit di déplacé wu fu sori ñëw fekk ko. Subhanallah. Ak lu ci yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam, ak lu ci Yàlla wax. Yàlla mu ne: wa ma yuallimaani min ahadin xatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur, fa yataallamuuna minhuma ma yufarriquuna bihi bayna almar'i wa zawjih, wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idnillah, wa yataallamuuna ma yadurruhum wala yanfacuhum, Wa laqad alimu laman ishtaraahu ma lahu fi l axirati min xalaaq wala bisa ma sharaw bihi anfusahum law kaanu yaalamuun. Gis nga Yàlla muy wax naan ci résumé, mu ne gis nga njabar nag lenn du am ci kaw su ludul mooy que ni borom bi subhaanahu wa taala daf cee ànd. Moom moo tax jullit war a fagaru mooy ci ñaanu sunna yi avant ngay génn sa kër, avant ngay lekk, avant ngay dugg toilette. Ndax toilette, gis nga, seytaane dañ cee am wàll. Gis nga mbedd mi, seytaane dañ cee am wàll. Avant ngay sol sa yére, gis nga, booy lekk te tudduloo Yàlla, wala ngay lekkee gauche, mooy sa loxo càmmoñ. Gis nga ñu bari tey dañuy lekkee loxo càmmoñ, dinaa ne loxo càmmoñ. Gis nga ñu bari tey dañuy génn seen kër yi duñu ñaan. Ñu bari tey dañuy tukki duñu ñaan. Ñu bari tey, gis nga, day taw duñu ñaan. Ngelaw bu amee duñu ñaan. Donc jullit, gis nga, yooyu yëpp, ndax ngelaw seytaan da ciy jaar des fois, wala ñii di korte, mooy di sànni ay nit, ay mbirum seytaane. Moo tax jullit bi war a fagaru ci ñaanu sunna yi, mooy ñaanu suba yeeg ñaanu ngoon yi. Naam mbokk yi, lu ama am solo la. Yàlla mu ne, gis nga, mu ne ñoom de mënuñoo lor kenn lu dul fekk borom bi subhanahu wa taala moo ci ànd. Waaye ñoom duñu digle lu dul loo xam day loraate. Gis nga, waaye nag ndax lan mooy que ni mooy wecc seen alaxira bi, maanaam ñoom tànn àdduna. Ñoo xam ne njabarkat wala ngisaanekat day dem ba da leen di mooy proposer ay sacrifice. Ñenn ñi dañuy dem ba dañuy sacrifier seen alal, ñenn ñi sax ci seen yaram yenn partie nga ciy sacrifier, wala boo ko war a sacrifier bakkan, des fois bakkan bàyyi ma, des fois bakkan doomu aadama, des fois, gis nga, yu mel noonu. Kon dafa doy waar mbokk yi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di koy tere, Yàlla borom bi subhanahu wa taala daa di koy tere. Moo tax mbokk yi, jullit dëgg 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 naa mbokk yi, mooy alquran da koy doy, ñaanu sunna yi dañ koy doy. Naam, ñaanu sunna yi moo tax fu ñu mënta nekk rek mooy saxoog ñaanu, moom mooy ñaanu sunna yi mbokk yi. Ñu bari tey ci ñun dañuy sàggane ñaan yooyu. Mbokk yi, jullit dëgg-dëgg soxlawul muy takk téere, déedéet. Jullit dëgg dëgg dëgg, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mësul takk téere. Naam, saxaaba yi radiyallahu anhum daanu ñoon takk téere. Kon jullit soxlawuloo loolu. Yow lan nga soxla? Mooy lu Yàlla di wax rek, wa tawakkal ala alxayyi alladi la yamut, mooy na nga aj sa lépp ci ki nga xamante ne moom mooy kii dund te du fi jóge, muy borom bi subhanahu wa taala. Moo tax yonent bi ne sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu ne ijtanibu sab'a al mubiqaat, mooy tandiku leen juróom-ñaari bàkkaar yu rëy yoo xam ne dañuy alagaate, dañuy yàqal nit addunaam, waaye rawatina nag yowmal qiyaama. Mu daal di ciy boole fa zakara minha, mu ne as-sihru, mu ne moom mooy njabar. Donc comme niñ ko waxee, des fois da ngay gis ñoo xam ne Europe la ñuy nekk di woote par exemple Sénégal, waaw, yaay ji demal ko ci sëriñ, wala ñu ne demal, damaa ngi dem defaral la listixaara ci benn kii. Déedéet, listixaara loolu da ngay dégg ñu koy wax istixaara, loolu ku nekk moo koy defaral boppam. Waaye nag nit mën na la ñaanal. Waaw, boo njortee ci nit mooy ragal Yàlla. Waaw, boo njortee ci nit moom mooy que ni wax dëgg Yàlla ku set la, ku jaamu Yàlla la, kuy julli waxtu, ku moytu xaraam la, kooku waa mën nga ñëw ne ko ah, dama soxla li, wala dama nekk ci situation bi nag ma ñaanal. Waaye nag listixaara ne maa ngi dem diw mu listixaaral ma, wala dem leen ci diw mu listixaaral ma, loolu déedéet mbokk yi. Listixaara ku nekk koy defaral sa bopp. Yonent bi dafa jàngale istixaara, nee na bu kenn ci yéen soxlaa mbir bu ko yitteel, exemple yaa ngi waaj a mariage, da nga bëgg mariage, wala boog da nga bëgg jënd benn oto, wala da nga bëgg jënd benn terrain wala kër, wala da nga bëgg a tukki, wala da nga bëgg benn commerce boo war a def, yaa ngi ci projet, avant ngay commencer mooy nga def listixaara, ñaan lu borom bi subhanahu wa taala. Bu dee loolu noonu de moom moo gën ci yow àdduna, moo gën ci yow yowmal qiyaama, Yàlla na la ko Yàlla yombalal te def ci barke, sutural la ci. Waaye nag bu dee gënul ci yow sa àdduna ak sa àllaaxira, Yàlla na la Yàlla musal ci lu bon li ci nekk, waaye may la mooy leneen lu ko gën. Gis nga, moo tax Jaabir bi daan bi nettali xadis bi radiyallahu anhu arda nee na yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daf ñu doon jàngal istixaara ci mbir yëpp comme num ñu daan jàngalee mooy saari ci alquran. Nee na ida hamma ahadukum bi amrin aw bi shay'in aw kama qaala sallam, bu kenn seen yittewoo benn mbir, nee na dem jàpp ba sellu, julli ñaari rakka, après daal di ñaan ñaan boobu noonu. Bu ngeen delloo ci téere boobu Xisnul Muslim, mooy la citadelle du musulman, di ngeen ko ci gis.
Gis nga, allahumma inni astaxiruka bi ilmik wa astaqdiruka bi qudratik wa asaluka min fadlika alazim fa innaka taqdiru wala aqdir wa taalam wala alam wa anta allamu alghuyub. Allahumma in kunta taalamu anna hada al amr, nga wax mbir mi. Par exemple, bu dee commerce la, nga ne anna hadihi tijara, bu dee tukki la, nga ne anna hada safar. Gis nga, yu mel noonu, nga ne xayrun lii fii diini wa maashi wa aqibati amri, ba ñaan bi jeex. Yàlla moom moo lay aar, moo ciy def barke. Tey ñu bari ci ñun dañuy dugg ci ay mbir, mooy duñu xam dara ci mbir yi. Ñu bari ci ñun dañuy def commerce, waxuñu la sax nga ne ah da ngay wut xam-xam lépp, waaye nag jéem a la laajte mooy chapitre lu jëm ci commerce tuuti nga xam ko avant ngay dugg ci commerce. Boo ci duggee ba pare xamuloo ko woon, waaye dellul nga jàng, nga laajte. Ndax lan mooy que ni commerce yu bari ñu ngi ci ay yenn façon jaay yoo xamante ni l'islam daf ko tere, waaye ñu bari di ko def. Yow yaa ngi mu ngoog bëgg a mariage, avant ngay mariage jéem a la jàng sax tuuti lu jëm ci mariage. Gis nga, ñu bari tey duñ ko def. Waa dugg nga ci ba pare tamit, mais weesuwul. Gis nga, yaa ngi bëgg a am projet, mooy ainsi de suite. Donc mooy nga ñaan borom bi subhanahu wa taala. Waaye tey ñu bari dañ naan maa ngi dem ñu defaral ma listixaara, fekk njabar la. Naam, fekk ay njabar la, ay seetkat. Tey nga gis Sénégal nu mu baree seetkat. Waxuma la lu jëm sax ci ay làmb, waxuma la lu jëm sax ci ay mbirum caaxaan, mais da ngay gis koo xamante ni ah moom de day góorgóorlu, des fois ne day góorgóorlu kat sunna, moom daal dafa bëgg diine, mais day dem ci njabarkat, day dem ci seetkat, day dem ci gisaanekat, da koy woo. Gis nga, da ciy yónnee, da ciy ànd ak ay nit. Waaye rawatina nag ñi nga xam ne ñoom ñooy gunge ay nit, bi maanaam dugg ci koñ yi def seen business, di dugg naan xam naa diw, kooku de boo amee problème da ngaa sa doom dafa réer, am na benn sëriñ bu ma xam, boo demee ci moom dina la lii ak léeg lii, ainsi de suite. Subhanallah, nga ñëw mu lay laaj noo tudd, xam nga naan laan jox ma sagar bu weex ak sagar bu kii takkal lii. Gis nga, yooyu yëpp jullit da koy moytu. Moo tax mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy tandikun mooy nañu moytu li nga xamante ne moom mooy bàkkaar bu rëy bi. Moom mooy lan? Moom mooy as sixru, moom mooy njabar, mbokk yi. Moo tax Umar ibnul Xataab radiallahu anhu arda, gis nga ci xadis boobu yonent sa sallam naan xaddu saaxir darbatum bi sayf, mooy njabarkat boo xamante ni, subhanallah, gis nga njabarkat dëgg-dëgg, nee na kooku noonu, gis nga lan moom mooy seen atte, mooy ñooñu dañ leen di rey. Ndax ñooñu lu ñuy yàq ci kaw suuf, ci rey ay nit, naam, ci yàqal ay nit, naam, ci fexe ba ay nit dof, te fexe ba tas ay diggante. Gis nga ñooñu noonu mooy société bi luñ ciy yàq. Tey boo xoolee Sénégal, gis nga bu doon dëgg-dëgg dañ ko teg ci yoon, tey kenn du publicité ay njabar ke ñooñu waruñu leen jox benn considération. Moo tax Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu arda da doon wax naan avant muy gaañu, un an avant muy gaañu, aha kan loolu la Bijaal ibnu Abda doon wax, mu ne annahu qaal ataana kitaabu Umar radiyallahu anhu arda qabla mawtihi bi sana an iqtulu kulla saaxirin wa saaxira. Naam, saxul Albani fi saxi Abi Daawud wa Abu Daawud wa Ahmad rahmatullah alayhim. Nee na Omar di wax naan fépp fu ngeen gis njabarkat, kooku na ngeen ko fi jëlee, rey leen njabarkat yi ñu jóge fi, ndax ñooñu lu ñuy yàqal nit ci dundaam, waaye rawatina lu ñuy yàqal nit ñi mooy askan wi, yàqal li nga xamante ne moom mooy dëkk bi, rawatina yowmal qiyaama, koo xam ne day sabablu ba nga dem safara nar fa sax. Ñooñu noonu jële leen fi moo gën. Ndax lan mooy que ni 1000 personnes mucc moom moo gën kenn rek nekk fi daal dina la yàqal ñooñu ñëpp. Gis nga mbokk yi, ñu bàyyi xel tamit benn point, mbokk yi, ndax comme mbir mi point bi dafa gudd, xam naa ni duñu dañuy yem fi, mais avant ñuy kii mooy dañuy fàttali rek mbokk yi ci Yàlla ni gis ngeen njabar, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam da doon wax naan mu ne gis képp ku dem ci gisaanekat wala seetkat wala njabarkat, gis nga tur yooyu yëpp ak buñ ko mënta tuddee, nee na mu wax la leen nga gëm, yow nekkatuloo jullit. Laa ilaha illallah. Kon nañ laaj suñu bopp ñaata ñoo nekk tey ay jullit dëgg dëgg dëgg. Waa loo xamul woon xamuloo, mais ginnaaw ba nga ko xamee mooy tuubal. Bu dee da nga takk téere dindi ko, nga wóolu borom bi subhanahu wa taala. Bu dee da nga daan dem, bul demati, bul fa yóbbati kenn, tuubal nga dellu ci borom bi subhanahu wa taala. Képp koo xam ne tam mu ngi koy def, soo mënee yedd ko yedd ko, soo ko mënee waar waar ko, soo ko mënee ñaanal ñaanal ko, mbokk yi. Ndax jullit du takk téere, jullit du dem ci gisaanekat, du dem ci seetkat, du dem ci listixaarakat. Yooyu yëpp ay tur la yoo xamante nit ñee koy rafetal, waaye nag loolu dafa salte te dafa ñaaw, te yooyu day soriloo nit yërmande Yàlla, soriloo nit yoonu aljanna, bal day tax ba nit ki day dugg safara te mën na fa sax nag ba faw. Yàlla na ci Yàlla musal. Waaw, kon jullit mën na nag aar boppam ci ñaanu sunne, mooy ruqya shar'iyya. Waaye tamit ñu bàyyi xel tey ñu bari tamit dañ lay tuddee ay ruqya shar'iyya, waaye boo xoolee ak a juuyoog Mooy ruqya bu lislaam jàngale. Koo xam ne day moccaate, nee na ci alxuraan lay moccee, nee na ci sunna lay moccee, ay aaya lay jàng ak ay kii, waaye nag day wéet ak jigéen, loolu dafa xaraam. Koo xam ne kooku noonu bi maanaa daganul ñu wéet ñoom ñaar kese, nga tëju ci néeg ne da ngay defaral xale bu jigéen ruqya charia, loolu dafa xaraam. Tey ñu bari dañ koy def, donte ne nga alxuraan ngay jàng, waaye dafa xaraam. Waroo wéet ak góor, yow ku jigéen koo xamante ni sëy xëj na seen diggante. Waroo wéet ak jigéen koo xam ne sëy xëj na seen diggante. Te tamit ruqya yu ñuy gis tey, nga gis koo xam ne day téye ku jigéen koo xam ne waa sëy xëj na seen diggante, mu ne daf koy téye, jàpp ci yaramam, jàpp ci loxo yi, jàpp ci tànk yi, jàpp ci ndigil, naan daf koy defalaat ay ruqya. Loolu noonu du ruqya shar'iyya, loolu leneen la tudd, kon nañ ko moytu. Mbokk yi ci Yàlla, kon nañu góorgóorlu dellu ci jàngale Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Incha Allah taala, ci cours yi di ñëw dinañ expliquer jullit nan lay aare boppam ba tax na yow doo soxlooti takk téere. Naam, ak lu mbir mi doy waar doy waar, ñu ne la kat fii nii yoon bi kat ay seytaane ñoo fi nekk, ay diw yàqkat ñoo fi nekk, am na ñaanu sunna yi la Yonent bi jàngal sallallahu alayhi wa sallam, yooyu doy na la. Donc dinañ expliquer incha Allah taala nan la nit di def ba aar boppam ci mooy ci kàttanu Borom bi subhanahu wa taala, ci yërmande Yàlla, ba nga xamante ni njabar incha Allah taala du ko laal bi idnillahi taala, kortekat du ko laal bi idnillahi taala, yàqalkat du ko laal bi idnillahi taala, nga xamante ni ngelaw bu bon du ko laal bi idnillahi taala, bët bu bon du ko laal bi idnillahi taala. Mooy nan lay aare boppam ba nga xamante ni mu ngi ci sous protection Borom bi subhanahu wa taala. Donc dinañ cours bi di ñëw bi idnillahi taala, dinañ fàttale mbir yooyu, lu jullit bi war a def ak lu jullit bi war a wax incha Allahu taala, ba Yàlla aar ko moom, aar ay doomam ak ay njabootam, aar këram incha Allah taala, aar otoom bi idnillahi taala. Waaye te xool leen jabar nu mu lawee tey. Xoolal, dañuy takk téere ba koy takkal ci ay oto, takk téere ba koy takkal ci ay weñ, takk téere ba koy takkal ci ay bàyyi ma, takk téere ba, subhanallah. Loolu mooy ñàkk wóolu Borom bi subhanahu wa taala. Yàlla mi la bind, nga gis koo xam des fois day takkal téere doomam, nee na bëñi la bëgg mu génn. Waaye Yàlla mi ko may nopp, Yàlla mi ko may bët, Yàlla mi ko may tànk, Yàlla mi ko may loolu, Yàlla moom moo koy mayaat bëñ. Donc bul takkal sa doom benn wëñ bu weex ak bu ñuul ak bu ni mel. Naanoo dama bëgg bañi génn, dama koy takkal kii kan, ndax kat mooy ndax mu mën a aaru, ndax ñu bon dañ fee bari. Yow kan moo la aar? Yow kan moo la bind? Yow kan moo la xéewalal? Yow kan moo la wërsëgal? Yow kii la wërsëgal moo koy wërsëgal. Naam mbokk yi, kon nañ ci bàyyi xel incha Allahu taala. Ñu ngi yem fii ndax bañ a guddal, ndax nit ñi mën a télécharger waxtaan wi. Di ñaan Borom bi subhanahu wa taala musal ñu ci njabarkat yu bon yi, di ñaan Borom subhanahu wa taala musal ñu ci ñi am yéene yu bon yi, waaye di ñaan Borom subhanahu wa taala mu daal di ñuy sàmm, taxaw ñu ñun ñëpp. Yal nañu Yàlla sàmm, yal nañu Yàlla làq fu yàq yeggul, yal na Yàlla sàmm ñu, sàmm suñu njaboot, musal ñu ci mooy ci pexe seytaane nit ñi, waaye pexe seytaane jinne yi, waaye pexe seytaane jinne bu ñu booloo. Yal na Yàlla aar ñun ñëpp. Yàlla moo am, moo mën, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yal na Yàlla sàmm leen. Seen mbokk Imam Bari Bordeaux di leen ñaanal saa su ne, te di leen ñaan ngeen ñaanal ko. Waaw, yal na Yàlla taxaw leen fu ngeen mënta nekk, ubbil leen xéewal àdduna ak alaxira, zahiran wa batinan, fi sirri wal alan. Wa salli allahuma wa sallim wa barik ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.